Yéen kaay ak la ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ci àndal altine ba àllarba. Cheikh, ma nuyuwaat la.
Ma fayat la, Fati.
Di am mbégte.
Mbégte toujours partagé, ah, le plaisir est partagé.
Voilà, acca ñu démarré ko ak L'Observateur à la une. Mu mel ne Waaw, ah, nuyoo ko mbokk
Téléspectateur yi. téléspectateur. Téléspectateur, xam nga yow, man ak yow fi lañ nuyoo.
Je suis à l'ouest.
Voilà.
Aujourd'hui encore. Cheikh, da nga tardé tey, ma tardé. Nuyul téléspectateurs yi.
Maa ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi, nuyu sama naataango yi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi. Ay yow, ñu dem.
Aywa, kon ñu dem doore koog L'Observateur à la une, marche non autorisée bu 17 juin ak la ca am.
Ajjuma bi nga xam ne moom la ñu weesu la ñu ko amaloon, ñu lankaloon ko ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje gi. Faat yi jàppal ne lu toll ci 10 ci ñi nga xam ne itam daal nañ leen di arrêté, ku moywul daañ leen tëj ci génn ngir dund, la prison à vie la ko rek daal di dippee. Ñu daal di xëy fësal itam ñenn ci ay ndaw yoo xamante ni wàccu nañu ci mbedd mi seen ak melokaan itam. Leneen loo xamante ni moom Ousmane Sonko daal dina koy taamu ci la jamono, mu di concert casserole yi nga xam ne itam santaane na ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw yi ni ki mercredi 20 heures, 21 heures, 21 heures 10 minutes. Concert de casserole au Sénégal, le président Diouf, première victime de la nouvelle arme de combat de Sonko lañ ko rek daal dippee. Daañu waxtaane itam wàllu wér-gu-yaram, lépp lu soxal itam ñenn ci ay soxna yoo xamante ni dañuy wan lor te lu ni mel du ami njeexital wala bokk du am ak mucc. Ñoom ñooñu nag toll nañ ci 16%, maanaam 16%. Rencontre avec ses partisans à Diourbel, moom Aminata Tall itam daal dinay dànkaaf bu baax a baax lépp lu ñeel gouvernement bu Sénégal, wàllu formation professionnelle, Macky Sall ak itam 47 centres de formation pour 100 milliards de francs CFA, les révélations du ministre Dame Diop. Xam nga ne moom lañ dénk wàllu xëy meek yeneen yu ni xeetoo wàllu tàggat gi. Enquête dikkaat ba tey ci lépp lu soxal li nga xam ne nag moom moo di ñenn ci doomi aadama yi yoo xamante ni amuñu benn identification boo xamante ni dina mën a tax ñu xàmmee leen, wala yenn ci ay mandarga yoo xamante ni dinañ mën a tax ñu xam seen cosaan ak yeneen yu ñu xeetoo la ñuy dund itam. Daal nañ koy nittali ci li nga xam ne nag moom moo di enquête. Fati, ñu jàll ci leneen loo xamante ni daal nañ ci addu, xët yu njëkk yéen kaay yi daal di koy fësal, Le Quotidien, mu di nag législative yi nga xam ne itam moom la ñu dëkkmal, yenn ci leader yu Yewwi Askan Wi nga xam ne itam ci la jamono dañ leen rek daal di téye, ku ci mel ni Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak itam ki nga xam ne moom moo di Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye. Jamono yi nag ñu ngi ci loxoy yoon. Ñile nga xam ne itam ay gérant yoon lañ nag, dañuy mer ba futtu, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllu station yi ak mbir mu mel. Xam nga ne genre manifestation yi nag bu amee, ñenn ci ndaw ñi seen xel foofee rek lay dem nag. Tax na ñoom ci seen bopp daal nañuy yëglu. Mi ngi ci Le Quotidien, page 8. Ñu utali leneen, mu di Le Soleil, génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Idrissa Goudiaby ca diwaan bu Ziguinchor, ginnaaw manifestation yi nga xam ne itam am na fi lenn ci loo xamante ni autopsie bi daal na koy fësal, mu di aw arme blanche woo xamante ni moom rek moom moo ko daal di faat. Mu mel ni nag nekkul benn yoon li nga xam ne moom moo di mort naturelle. Leneen itam loo xamante ni itam daal nañ koy amal ci aw gëstu ci génnu àddina boobee nag, dañ ko faram fàcce ci ñaareelu pàcc wi. Libération dikkaat ba tey ca diwaan bu Tëngéej, ñaari xale yoo xamante ni nag dañ leen daal di sàcc diwaan bu Tëngéej ak itam Pikine. Ay xale lañ yoo xamante ni nag seeni at dafa néew lool. Lépp lu soxal itam wàllu pornographie enfantine ñu ak itam chantage sexuel sur mineur, sûreté urbaine itam daal di teg yoxo juróomi doomi aadama yoo xamante ni nag ñu ngi doon def ñaawteef boobu. Tribune dikkaat ba tey ci kile yi nga xam ne itam daal nay àddu jëmale ci Macky Sall, moom Aminata Tall, ci lu ñeel tolluwaayu jamono, rawatina li nga xam ne nag moom moo di situation politique bi. La mu xam ne mu di nag Macky Sall moom mooy responsable ci lépp loo xamante ni daal nay xew ci réew mi. Moom Bougane Gueye Dany itam di sàkku itam ñu daal di rek teggi loxo ñi nga xam ne daal nañ leen di jàpp. Leneen loo xamante ni bokk na ci ay dérive ak itam arrestation yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku, doomi aadama yi nga xam ne itam ñoom ñooy génn àddina. La mu xamle moom moo di Conseil constitutionnel moom moo ko langoo, ndax itam lu ji njaag moom mooy njaag ci wàll wi. Concert casserole bi itam gis nañ ñenn ci ñoo xamante ni ci la jamono daal nañuy fagu nataal wi daal di koy fësal itam. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu Des décisions bu juge constitutionnel. Yewwi active son deuxième plan, mu di casserole bi nga xam ne moom laay wax. Lépp lu soxal itam wàllu njàng mi ak njàngale mi, xët wu njëkk wile daal na ci xëy. Lu toll ci 3000 candidats yoo xamante ni daañu sëgg bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di épreuve yi. Ñu leen di wax bonne chance ñooñu le ndaw ci examen yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Les Échos dikkaat ba tey xëy daal di fësal lu soxal itam wàllu politique, ñi nga xam ne itam daal nañ leen di teg loxo ci wàll wi. Lépp lu soxal itam Sadio Mané jugeem ca Liverpool ca Bayern nga xam ne itam moom la ñu jëm, li nga xam ne itam réseaux sociaux yi taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci, dikkaat nañu ci li nga xam ne moom moo di page 8. Leneen mu di Bés Bi Le Jour, manifestation yu 17 juin, concert de mandat de dépôt lañ ko rek daal di xëy titré, ndax itam ñenn ci ñoo xamante ni daal nañ leen di jàpp. Keneen koo xamante ni mi ngi mouvance présidentielle, moom Mimi Touré, la mu xamle mu di nag njiit bu réew bi faaw rek muy gën a amal ay kaddu wala bokk waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di presse nationale bi, maanaam way taskatu xibaar yi nga xam ne itam ñoom ñoo nekk fii ci réew mi, faaw rek muy jokkalante ak ñoom ngir rek ñuy gën a mën a xam yenn ci ay xibaar. Ñu dikkaat Laas dikkaat ba tey xëy fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Omar Gueye mi nga xam ne itam mer ba futt la def jëmale ci AMS. Moom mi ngi ci page 5 bu Laas. Leneen loo xamante ni itam daal na koy xëy fësal mu soxal wàllu wér-gu-yaram, rawatina jàngoroy sida. Lu toll ci 40 277 personnes infectées, dont 21 703 femmes ak itam 3 957 enfants ci atum 2021. Mu di aw gëstu woo xamante ni def nañu ko ci wàll wi. Vox Populi dikkaat ba tey ci génnu àddina ki nga xam ne moom moo di Idrissa Goudiaby, lu soxal itam wàllu autopsie bi. Leneen loo xamante ni daal na koy xëy fësal. Ñu àddu ci leneen mu di Source A bi dikkaat itam ci li nga xam ne nag moom moo di langue politique bi ba tey, ci ñenn ci ñoo xamante ni daal nañ leen di teg yoxo ak itam la ñuy waajal ni ki mercredi incha Allah, maanaam ëllëg yemook 25 fan ci weer wi nga xam ne itam moom la ñu nekk, mu di concert bu casserole wi nga xam ne moom Ousmane Sonko, jiit bu Pastef, moom moo ci rek daal di àddu. Témoin dikkaat ba tey ci lépp lu soxel manifestation yi nag ginnaaw bi mu amee ba tey ak itam arrestation yi ñu ci nemmeeku. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci langu politique bi tey, mu mel ni ñoom ñëpp nag daanaka àddu nañ jëmale ci wàll wi, waaye noonu mel na ni tolluwaaye jamono moom moo ko laaj. Fati Record dañuy dikkaat ak moom ci ki li nga xam ne moom moo di Ibrahima Niane, attaquant FC Metz. Moom itam li mu xamle mu di bëgg naa dem ca Coupe du monde. Stade dikkaat ak ñanco ci li nga xam ne itam moom moo di demam ca Bayern. Mané futur Kaiser. Kaiser nag boo ko déggee mooy ku am solo, ku am dayo ca fa nga xam ne itam foofee la jëm, am fa taxawaay itam, maanaam dégg na lu raw star maanaam. Donc ca Bayern ñu àddu ci leneen mu di sunu làmb, mu di Ipongari micro central li nga xam ne itam da koy yor, daal nay àddu jëm ci ki nga xam ne moom moo di Sox. La mu xam ne mu di war naa mën a yokk bu baax a baax, gën a ñoŋ ñoŋalaat li nga xam ne moom moo di anam bi muy bëree. Pàcc bu njëkk bi mi ngi noonu.
Pàcc bu njëkk bi buur na. Cheikh, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci Fati.
Tàggul téléspectateurs yi comme na nga leen nuyu woon.
Téléspectateurs yi, deuxième partie incha Allah léegi léegi, ay simili mos des.
Ay deuxième partie bi waaw, ay côté 8 heures yooyu.
Ay côté 8 heures.
Waaw.
Ñu ñëwaat gën ko faram fàcce, gën ko yaatal.
Voilà.
Ba dem naan café.
Nga dem naan café, booy ñëw nga indaaleel ñu ndox. Merci beaucoup Cheikh Diop. Ñu koy jaajëfal bu baax ci yéenekaay ak lu ci xëy moom lañ ci àndaloon. Malick Marcel actu commenté bi tey Aminata Tall dafa mel ni yéenekaay yëpp moom la ñu xëyee, ndax foofee ci diwaanu Njaareem di makkaanam bi muy daje ak militant yi, am na kàddu yu mu yëkkati. Titre yi bëri na, tir sur le pouvoir, ça sent le divorce, kenn ku nekk ak ni ko tuddee, mais daal dal na ci kaw nguur gi bu baax a baax. Malick Thiandoum.
Waaw, sortie Aminata Tall bi, ñu bëri sax xëy na dañu jàpp ni dafa rek am jafe-jafe ak président Macky Sall, peut-être moom moo tax mu daal di def sortie bu ni mel ci jamono ju toll ni mu mel ni dafa yokk rek karaw ci xar mi. Mais bu ñu fàtte ni ki nga xam ni moo di Aminata Tall, sorteem bi li ko waral, pour man dañuy remonter un peu ci Indépendance, fête de l'indépendance bi amoon ci bi passé, ndax au lendemain de la fête de l'indépendance, le président de la République Macky Sall dafa dalal ñi nga xam ne dañu nekk ci boppu institution yi, élevé leen au grade de l'Ordre national du mérite. Te Aminata Tall dañ ko ca beddi woon. Bu leen fàtte ni le président de la République dafa daal di sargaloon kii di Pape Diop, Moustapha Niass ñi fi nekkoon njiital Assemblée nationale. Bu ñu fàtte également que ni Aminata Touré, madame Aminata Touré Mimi ak Idrissa Seck, ñoom ñi jiite woon Conseil économique, social et environnemental, ñoom tamit dañ leen a décoré woon ci boobu. Madame Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite au Conseil des collectivités territoriales yi tamit ñu daal di koy décoré. Mais absence su Aminata Tall ca jamono jooju, am na ñu bëri ñu jàppoon ni alors war la bu jógee ci président Macky Sall jëm ci moom, ndax dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo xeex ci wetu président Macky Sall en 2012 ba mu jot nguur gi. Kon boo décoré ku mel ni par exemple Aminata Tall, Aminata Mbengue Ndiaye, nga xam ne coalition Tanor moom la soutenir woon. Pape Diop moom ci bannière am moom la demee woon. Idrissa Seck moom tamit ci yoonu boppam la demoon. Nga jël ku mel ni Aminata Tall, beddi ko, élevé woo ko au grade de l'Ordre national du mérite. Ñu bari jàppoon nañ ni loolu maanaam pilule la bu nga xam ne ba léegi Aminata Tall avalé wu ko. Kon xëy na da doon xaar rek benn opportunité pour moom tamit wane ni li nga xam ne Macky Sall def na ko metti na ko. Waaye tamit pour joxe position en tant que également une femme chevronnée sur le plan politique, elle a son droit de regard sur la gestion de ce pays-là. Je pense que tey sortie bi nga xam te ni def na ko, ñu bëri bett na leen, mais encore une fois, pour qui connaît madame Aminata Tall, xam ni elle n'a pas sa langue dans la poche. Donc lu nga xam ne daf ko xalaat, daf koy wax. Xalaat na ni tey dans la vie politique sénégalaise am na lu nga xam ne moom waru ci noppi. Mu jàpp ni am na recul démocratique ci li nga xam ni moom moo am, ndax am na ay xeex yu nga xam ne xeex nañ ko démb, tey soog a ñëw. Moom mii ci ñi ko doon xeex la bokk. Jël opposant jàpp ko dugal ci kaso bi, loolu bokk ci lu nga xam ne dafay suuxat démocratie, luy delloo démocratie ginnaaw la. Kon sortie bi mu def également ci moment bi, mën nañu ko comprendre, frustration la, mais également dafa saisir le moment opportun pour ouvrir le feu sur le régime.
Très bien. Marcel?
Waaw, c'est quand même assez rare pour être signalé ki nga xamante ne ci en tout cas parti wala coalition au pouvoir la bokk, muy en tout cas muy joxe avis am de façon, on peut dire, objective, sans pour autant que mu xalaat ci lim ci war a xalaat et ne que fii la bokk wala fële la bokk. Donc mu di comme ni ko Malick waxee, caractéristique ou ce qui a longtemps fait de cette femme ce qu'on a appelé une femme de fer, hein, donc la lionne du Baol d'ailleurs la ko benn yéenekaay li koy benn yéenekaay dippe. Donc ñu gis na ne que c'est quand même de nos jours, ça ne court pas les rues. Maintenant ñu gis na ne tamit, comme elle n'est plus dans le gouvernement, xëy na elle aurait, bu fa nekkoon ba léegi, dina adopter beneen discours peut-être bu dul bi. On aurait cru ça, mais force est de constater qu'elle est encore ci biir mouvance présidentielle bi. Et pas plus tard qu'il y a 2 ans de cela, Jeune Afrique mu ngi doon jéem a xool ci lan la nekkoon. Donc elle était toujours secrétaire exécutive, en tout cas l'une des secrétaires de ce de, du, du parti APR. Là, c'est tout sauf une élection, loolu la wax, mooy li nga xamante ne ñu bëri moom la ñuy xalaat jamono ji. Elle est revenue justement ci li nga xamante ne moom mooy rejet liste titulaire Yewwi Askan Wi, daal di koy baptiser comme un recul de la démocratie. Maintenant dinañ xool yan conséquences lay nar a jur déclaration yu mel nii. Est-ce qu'elle a encore du temps au sein de cette coalition? Peut-être que ses jours lui sont comptés. Si effectivement on est dans un recul démocratique, on verra au sein du parti est-ce que dañ koy nar a firndeel, est-ce que dañ koy nar a tëbal ndax déclaration yi mu jot a def.
Très bien, Ibou.
Waaw, soxna Fati, bon, yaakaar naa li spécialiste yi di wax degré de maturation de la démocratie, lii war na ci mën a bokk. Donte nag ñu bëri dinañ jàpp ne peut-être waxu néeg la woon. Waaye li bokk na ci li mën a tax ñu xam ne Macky Sall, c'est vrai que am na ay alliés, mais dina am ñoo xamante ne quand il le faut ñu taxaw ne que président doxul. Donc vraiment yaakaar naa ne lii lu ñu war a jël en considération la. Donc je ne pense pas que mu am ci ay jafe-jafe, d'autant plus que depuis quelques mois, je dirais, Taxawaay bi mu amoon ci ni ñuy yore réew mi xaw na wàññeeku. Donc ñu bëri xëy na dinañ jàpp ne loolu la ak ay frustration comme li Malick ko wax. Mais yaakaar naa bokk na ci liy gën a jëmal suñu démocratie. Am sa xalaat, donte yaa kii décidé, yéen a ànd, nga ne ko lii doxul et puis ju jàll ci leneen.
Ànduma ci.
Parce que bu waxee nous devons tous mener le combat, c'est te mu nekk toujours ci coalition bi, c'est peut-être un signe que elle va rejoindre l'opposition peut-être.
Ouais, voilà, mener le combat, hein, ça veut dire beaucoup de choses.
Ça veut dire beaucoup de choses parce qu'on ne combat pas un partenaire. On combat un adversaire.
Bon, peut-être elle veut combattre pour rectifier quelques manquements notés au sein de leur coalition, peut-être.
Ça aussi, C'est plausible.
qui sait?
Mais bon, Qui sait?
Qui sait?
Comme explication yi bëri na et puis li Marcel wax, on va attendre d'ici quelques temps. En tout cas, l'avenir nous édifiera, comme on a l'habitude de le dire. Jaa ngeen jëf sama gars yi, ñu jàll léegi léegi ci Un jour au Sénégal, un jour.